Leen nuyu, dellu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu ciy dalal Demba Seydi. Demba Seydi mooy coordonnateur régional senior bu ONG Publiez ce que vous payez en Afrique francophone. Am mbégte dalal ko ci plateau Soir d'info. Demba Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu itam ñi ñuy seetaan yépp, fépp fuñ mënte ne ci àddina bi, di yaakaar ne liñ fi waxtaanee mën leen amal njëriñ, incha Allah.
Li ñu fi waxtaanee bokk na ci àndandoo jàngat, càmbar rapport yi nga xamante ne ji corps de contrôle yi ci réew mi siiwal nañu ko, muy OFNAC, des IGE, di également Cour des comptes. Rapport yooyu, siiwal gi ñu ko siiwal, ana lan la mën a jur nay résultat jeexantal ci développement réew mi, ak lan moo ca war a topp ci seen gis-gis, lan mooy njariñu rapport dëgg-dëgg? Loolu la ñu ànd ngir waxtaanee ko ak yow. Waaye bala ñuy sori, ONG bi nga xam ne yaay coordonnateur régional senior bi, mu di ONG Publiez ce que vous payez, li ñu koy dégg bari na, du ci Sénégal rek, mais danañ ko faral dégg Sénégal. Mais dafay baax nit ñi xam dëgg-dëgg seen taxawaay, seen liggéey ci fan la gën a jëm, maanaam lu tax a jóg ONG bi.
Waaw, Publiez ce que vous payez, ci gàttal ñu tuddee ko PCQVP wala Publish What You Pay ci anglais, dafa di kuréel goo xam ne lépp luy yorin gu set ak sell ci wàllu koom-koom bi nga xamante ne moom la askan wi moom, parce que dañuy seetlu ni que bëri na ay réew ci àddina bi boo xam ne bëri nañ lu ñuy tuddee ressource naturelle, muy or, di gaz ak pétrole boo xam ne am na Sénégal fii, wala lépp luy ressource minière. Boo demee Kédougou, Matam, Thiès, yépp am na fa. Sénégal bëri la ci lu am maanaa, ci yeneen réew yu bëri ci àddina bi am ko tamit. Donc ñun suñu liggéey mooy fexe ba askan wi dëkk ci réew yooyu mën a jot ci seen wàll ci mbell moomu, mooy benn. Beneen bi mooy lépp li nga xamante ne mooy ressource publique, mooy budget yeeg li état di am, ñu fexe ba nun koy séddale, ku nekk gis ci boppam, wala ni ñu koy yoree tam mu doon yërin gu set te sell te ku nekk gis ci boppam. Loolu mooy njëriñu suñu liggéey.
Bala ñuy sori, li leen tax di xeex mu di ay ressources naturelles, réew mu am askan wa gis seen bopp. Yaa ko wax sànq, Sénégal am na lu fi am ci ressources naturelles, askan wi war nañ cee gis seen bopp. Est-ce que seen xeex foofu noonu am ngeen fii résultat fii ci Sénégal?
Waaw, am nañ ci ay résultats, donte ni bëri na li des li nga xamante ne war nañ ci am gën a ñooñal suñu taxawaay ci loolu. Résultat yi mooy bi ñuy réviser code minier bu 2016, dañu fexe ne léegi société bu exploité bu am lu toll ni 100 milliards, société yi Sénégal fii dañuy am ba lu toll ni 300 milliards, maanaam 300 milliards.
Annuel.
Annuel, at bu nekk dinañ ko am ci li ngay tuddee chiffre d'affaires. Xeexoon nañu ba léegi dañ ne képp ku am 100 milliards war nga ci jël 1000 millions, maanaam 0,5 % ci sa chiffre d'affaires.
1000 millions.
1000 millions ci ku am 200 milliards nga am 1000 millions, ñu jébbal ko collectivité territoriales yi. Su ko defee maire yooyu nekk ci gox yooyu mën a sukkali seen gox. Ñu gis ni que bu amee société boo xam ne def na lu toll ni 200 milliards ci bénéfice, nga jël Rufisque Est nga xamante ne fa la benn société bu exploité ciment bi nekk, seen chiffre d'affaires day dem ba jege 200 milliards. Te 200 milliards yooyu, boo ko calculer ci li nga xamante ne loolu la Rufisque Est war a mën a jot, moo ngi toll ci 1000 millions, maanaam 1 milliard. Donc ñooñu seeni budget mairie passé wul 200 millions wala 300 millions. Donc xam nga bu ñu leen fayoon at bu nekk seeni 1000 millions, kon ku fa dem tey jii di nga gis dëkk bu naat, dëkk bu rafet boo xam ne ndaw ñi dinañu mën a am liggéey. Lu tax may joxe exemple Rufisque Est? Parce que fan yi passé bëri na xale yi nga xamante ne dañ dugg ci géej gi naan jëm Espagne la ñuy wala ci yeneen réewu tubaab bi pour wuti liggéey wala wuti leneen li nga xamante ne moo leen tax a jóg, ndax gisatuñ seen bopp ci napp gi, gisatuñ seen bopp ci réew mi, ndax amatuñu liggéey. Donc loolu doon loo xam ne boo ko fa injecté woon kese, mënoon na régler lu bëri ci wàllu emploi, xëy ndaw ñi mën a am lu ñuy xëy. Su ko defee dootuñu dugg ci géej gi, ndax accident yi nga xamante ne moom la ñuy gis ci géej gi ak yeneen yi nga xamante ne dañuy dem ay Nicaragua ak yeneen réew yi nga xamante ne ñoo ñu wër, ay Maroc ak ni ngi mel. Donc loolu mooy sunu liggéey mi.
Mais bi ngeen ko waxee, proposé ko mu di.
Dugg na ci loi bi léegi.
Mais.
2016 ba tey nag, moo tax ma ne la li des moo ëpp, parce que 2016 ba ren jii nii dërëm génnul ci xaalis boobu pour mën a jëm ci société.
Entreprise yi ñu ngi ko.
Entreprise yi ñu ngi def seen chiffre d'affaires, ñii ñu ngi am ba ay 300 milliards, ñu ngi séddale seen i ay actionnaires. Daaw amoon na fi coow bu rëy, ñëwoon naa fii ci seen télé bi di ci wax, mu am société bi nga xamante ne mooy exploité or fële ci Kédougou, am bénéfice am bu koy séddale.
Waaw, mais zone boobu sax moo gën a doy waar, parce que xam nga bu ñu nee.
Or ci Sénégal, ci Afrique sax laay wax, xel dafay dem ci Kédougou.
Waaw.
Nga dem ci région bi, mu bokk ci région yoo xamante ne ji du ma ne moo gën a dellu gannaaw, mais bokk na ci gën a dellu gannaaw. Paradoxe boobu noonu, yéen ñi taxaw ngir di xeex lu ni mel, mu di ressources naturelles yi génnee ci réew mi di dem ci askan wa, loolu jaaxalu leen?
Mais jaaxal nañu torop. Du Kédougou kese, Matam noonu la mel. Boo demee Thiès ci département Tivaouane noonu la mel. Te bizarrement dëkk yi nga xamante ne Yàlla baaxee na leen ressources yooyu, ñoom ñoo ëpp lu ñuy dund ci ndóol. Boo xoolee Matam ak Kédougou bokk nañ ci région yu gën a ndóol fii ci Sénégal, te ñoom ñoo ëppalee ressources. Bu ñu boole woon tey ji calcul li nga xamante ne mooy tukkee ci suufu Kédougou kese, boo demee Matam naka noonu ci phosphate yi, mais ak fer Falémé bi nga xamante ne day jëlee bu jóge Matam ba wàcc ba ay Tamba ba ay Kédougou, loolu yëpp boo ko boole woon, daanaka dëkk yooyu ñoo waroon nekk attraction bi, maanaam ku xëy fa nga waroon bëgg di dem. Mais malheureusement boo fa demee, boo amee feebar, xaalis sax boo ko amee doo am foo fajoo. Donc amuñu fu ñuy fajoo. École yi naka noonu, ay abri provisoire ba tey mu ngi ci dëkk yooyu. Boo fa demee, ndox mu sell nga mun ko naan doo si jot. Électricité, courant bi tax nit ñi mën a liggéey seen liggéey, duñu ko am. Donc par conséquent problème sécurité yi ci tukkee yëpp, dëkk yooyu ñoo ngi koy dund tey jii, dund ay jafe-jafe ci enclavement. Ñoo ngi ni boobu ba léegi ñuy fexe pour dëkk yooyu mën a am seen i aéroport, ndax ku fi bëgg a jóge Dakar bëgg a dem foofu, wala ku fi bëgg a jóge dem feneen, nga mun ko def. Mais ba tey mënuñ fexe ba am ko.
Seydi, li ma jaaxal mooy ci biir wax ne nga 2016 ngeen xeexoon ba ñu dugal ko ci loi bi, mu di entreprise bu fi nekk di am chiffre d'affaires bu toll ci 100 millions, 100 milliards autant pour moi, 100 milliards yooyu nga génne ci benn milliard boo xam ne moom ngay jox commune ba nga nekk. ONG Publiez ce que vous payez du ONG bu ndaw, mais 2016 ba 2024 ñu gis ne application amul. Fan la yëf yi tàggee? Lan moo tax? Parce que ONG bi war na am force de frappe quand même, parce que c'est international.
Xam nga, saa yoo ko wax, nit ñi dañuy naan volonté politique. Man du may faral di utiliser terme volonté politique bi. Dama jàpp ni fu mu sooxe dëggantaan, buñ ko wëree ci rapport yi nga xamante ne publier nañu ko ci Cour des comptes ak yeneen organes yi, xëy na dinañ ci xuus ba ci kanam, di nga comprendre lu tax loolu génnul woon. Parce que nag ni ñuy fexe ba xëy mu am société boo xam ne ameel na nguuru Sénégal li toll ni 100 milliards ak li teg ci lempo war ko fay, mu am nit bu xëy ndax am ndombo tànk mu ne leen jaratu nga koy fay, baal nañ la ko. Te alors que au même moment da ngay yor sa boutique bu ndaw wala table bu ndaw ne ci marché ba, boo fayul juuti ñu ñëw tëj sa place. Donc yooyu yëpp boo demee ci rapport yi di nga comprendre lu tax génnut, parce que xaalis boobu bu dee duggul ci gafaka nguur gi, am na fu mu dugg.
Mais exonération fiscale également lu légal la.
Mais lu légal la, waaye ni ñu ko defee Sénégal légalul, parce que nag exonération fiscale bu ñu koy baal nit, dafa am ay xeetu lempo yoo xam ne d'abord kenn mënu ko baal nit. Beneen bi ci topp, bu ñu la koy baal, Assemblée nationale moo koy voté loi ñu baal la ko. Amul ministre bu am makkaama wala njiitu réew bu am makkaama mën la koo baal.
Kon maanaam exonération fiscale, entreprise bu koy am daa war a jaar assemblée.
Daa war a jaar Assemblée nationale buñ ko bindul ci contrat am. Te contrat yi boo demee réew yu bëri léegi, Assemblée nationale moo koy saytuwaat bala ñu koy signé. Donc buñ ciy baal nit li jëm ci lempo, lempo bokk na ci li tax yenn réew yi tànn léegi contrat yi di dem Assemblée nationale dëxalee noonu, parce que dañu gis ni am na ay prérogatives yoo xam ne ministre banque doon jël te du responsabilité am di baal nit lempo. Donc lempo tey ji kuñ koy baal, Assemblée nationale la war a jaar, rawatina nag ay impôts yoo xam ne foofu la njëriñ bi nekk. Benn ñaareel bi mooy koo xam ne mu ngi def ay bénéfice am, kooku jarta baal ci l'impôt.
Waaw, am na ko dem.
Koo xam ne il est solvable, loolu la français di tuddee il est solvable, mën na ko, am na ko. Donc kooku loo koy baalee l'impôt, alors que déjà contrat yi nga xamante ne moom nga xaatim seen diggante amul équilibre, moom moo la ci ëppale. Yow lu ci ëpp ci contrat yi, yenn yi 10% nga ci am, te 10% yooyu ci bénéfice yi nga ciy jot, doo si jot ci partage revenu yi, maanaam li muy am ci chiffre d'affaires am du ngeen ci séddoo dara. Moom xeetu l'impôt yi nga xamante ne lu mu ciy fay moo tax 2009 ba ren ji bu ñuy commencé exploiter industriel 2009 ba ren ji ba tey, ñun Sénégal at bu ne mënuñ ci am lu weesu ay 150 wala 200. Yaa que 2021 wala 2022 la ñu joto am lu toll ni 200 milliards ak lu teg li jóge ci secteur bi yëpp, nga boole pétrole ak gaz ak mine yëpp. Te nag nit ñi nañ xam ne aussi pétrole temps yi moom la ñu ëpp lu ñuy tudd, mais pétrole mu ngi fi depuis 2003, ñoo ngi koy exploiter Forteza. Donc yooyu yëpp mu ngi fii Sénégal, mënuñ ci gis boppam ba tey.
Lu ma bëggoon nga leeral ma ci, xaw ma ndax di nga ci mën a xóotam déet, mooy wax nga ma sànq exonération fiscale fi mu war a jaar ngir entreprise mën ko, ñu mën koo defal ab entreprise, mais lan moo koy motiver?
Waaw, xam nga contrat yi buñ koy signé mu ngi dox ci diggante ministre bi yor secteur boobu, ministre des mines wala pétrole, ak ministre des finances.
Moo xam ne moom mooy xool lépp li ci accord li jëm ci wàllu xaalis bi. Bi ci topp mooy président de la République ak premier ministre am, parce que ñaari ñële bu ñu d'accordé, ministre des Mines day def lu ñuy tuddee rapport de présentation, jébbal ko président de la République, ci lay jël décret am, accordé contrat bi nga xamante ne moom moo war a
Mais lan moo war a mën a tax entreprise bi ñu defal ko exonération fiscale? Maanaam luy motivation?
Waaw, motivation bi li ci ëpp, parce que entreprise yi dañ lay joxe argument naan la d'abord liggéey bi may def dafa bëri risque, donc mën naa dem exploiter ji, fekk li ma fay fekk du am njëriñ. Mais loolu mu ngi yëm ci phase exploration, parce que phase yi bëri na. Bu ñu ñëwee ba ci phase exploitation, amul lu ñu pour di baal kenn, parce que foofu da ngay dem di root, dem jaay ko ci marché bi. Boo xoolee ci or bi par exemple, ci Covid bi ba tey, or bi jóge na ci once bi, lu ñuy tuddee once d'or, mu ngi toll ci ay 20 grammes, jóge na ci lu ñu tuddee lu ëpp 1000 dollars, 1000 dollars mu ngi toll ci ay 600 000 à peu près CFA, ba daanaka fu mu nekk nii li ko tere yegg 3000 dollars bëriwul. Donc Sénégal ba tey fi redevance am nekkoon, maanaam ñun ci li ñuy exploité, 5 % bi ñu ciy am, te loolu c'est à partir de 2012 sax bi président Macky Sall ñëwee la ñu commencé di tool yéggal ko ba 5 %. Mu ngi yemoon ci 3 %. Loolu dañ ko fixé ci barème boobu, kenn mënu ko dindi.
Alors que lee moom mi ngi yokk.
Mais lee mu ngi yokku, ñoom seen i bénéfice mu ngi yokku, njëg li mu ngi yokk ci àddina bi. Foo mënta dem tey jii, or bi prix bi dafa yéeg te wàccul te du wàcc. Donc loolu perte la boo xam ne d'abord lu bu rëy la. Mais même bu fekkente ne ñun fa la ñu yem, mais as tuut bi nga xamante ne loolu la ñu war a jot ci l'impôt, amuñu pour di ko baale li toll ni mel ni ay redevance, ay droit fixe ak yeneen xeetu impôt yoo xamante ne mënuñu ko baal kenn ci àddina.
Très bien.
Kenn amul màkkaama baale ko.
Yaa ngi ko doon junj sànq, moo di rapport yi nga xam ne organe de contrôle yi ci réew mi génne nañu ko, lu ci mel ne OFNAC, lu ci mel ne Cour des comptes ak IGE. Laaj bu njëkk bi mooy: yow mi nekk ci secteur bi, am ci yenn écho yi, résultat rapport yi jot a génn bu mbett na la am déet?
Boo bëggee dëgg-dëgg, benn lenn bettuñu ci. Boo xoolee sunu parcours ci engagement bi, li ko jëlee 2014 ba ren ji, lu ci mënta génn ci coow li jëm ci wàllu xaalis bu ñuy luubal, alerté nañ ci lu bëri yépp, archive yaa ngi fi. Benn li jëm ci wàllu xaalis yi nga xamante ne moom la Sénégal di collecté. Xam nga Sénégal nu muy amee xaalis, nguur gi nu muy amee xaalis, mooy benn bi ci lempo la. Ñun ñii ñëpp, ku nekk ci nii wala ci nee, nga daw ko ñàkk ko daw, da nga koy fay par force. Allumette bu gën a ndaw boo ko jëndee ci boutique bi wala suukar 2 dërëm boo ko jëndee, am na loo xam ne yaa ngi koy fay impôt ci nguur gi, mu ngi ciy dem. Beneen bi mooy Sénégal dañ koy may ay don lay doon. Yeneen réew yi nga xamante ne ñoo ñu ëppale doole dañ ñuy may, mu am ci loo xam ne dañ koy leb ci tuur askan wi yëpp. Sénégal mën na dem tey, boram ñëw na ba ëpp doole day d'ailleurs actuellement. Loolu dafa di loo xam ne bokk na ci li nga xamante ne moom la nguur gi di amee xaalis. Mais as tuut boobu boo jëloon ba séddale ko sénégalais bu nekk mu war a dem fu muy dem, benn problème dootuñu ko am. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Parce que li ñu jote recouvrer ak lu ñu jot a may, boo ko additionné ak li nga xamante ne moom la rapport bi génne, rapport yi génne ni yëpp wane ni ñàkk nañ ko ci xaalis, ndax dem na ci poche diw wala diw nu mu ko dugalee wala fu mu ko dépensé baaxul. Boo ko boolee yëpp dafay tripler budget Sénégal, dafay mat budget Sénégal ñett. Te bi at mi di commencé octobre bi, Assemblée nationale bu ñu koy yóbbul budget am, dañ koy ne problème yi nga xamante ne moom la ñu yaakaar ni dinañ ko am ci at mi, investissement yi ñu bëgg a def ci at mi, bor yi nga xamante ne dañ koy fay ci at mi yëpp, mu ngi toll ci budget bii nii. Bi si mujj mu ngi toll presque ci ay 600 ba 700 milliards, 7 7000 milliards. Donc loolu mënoon nañ ko recouvrer ba mu mat xaalis bi ñu ci investir bu demoon fi mu war a dem, kon soxla yooyu yëpp amaana dinañ ko faj. Mais boo jëlee li ñu luubal kese, mais lu jéggi dayo la. Te alors que au même moment nga dem ci hôpitaux yi, nga dem ci écoles yi, nga dem ci bërëb yi nga xamante ne moom la ñu soxla, ñu tuddee ko service essentiel. Loolu au minimum loolu la nguur gi ameel askan wi, ndax ku nekk da ngay natt ci gafaka nguur gi. Donc loolu.
Day baax boo bëggee faju.
Nga am foo faju.
Sa doom mën a jàng.
Mën a jàngi, transport beeg, sécurité beeg.
Mën a taxaw.
Mu ngoog.
Te loolu dafa laaj ay koom.
Mais collectivité locale yi ñu ngi grève ñaata weer? Presque at. Ba tey ci ay revalorisation yenn Mu ngoog, yenn fonctionnaires yu bëri mënuñu leen dugalaat ci fonction publique, régulariser leen.
meilleures conditions de travail.
Ndax lan? Ndax xaalis bi fu muy dem foofu waru fa dem, wala boog li fa war a dem sax bu fa eggee lu ci ëpp day dugg ci ay poche jàmbur. Donc loolu yëpp nekk ay problèmes yoo xam ne loolu la rapport yi fësal.
Li nga wax ñu bëri moom la ñu wax moo di li ci rapport yi bettu leen, mais Sénégal fii dañu baaxoo génne ay rapport du gulet.
Ñu ciy dégg ay scandale. Su ma juumul, bi ci mujj mooy bi woon ci Covid 19 bi.
Bu Covid be. Oui. Bu building administratif.
Building administratif. Mais li jaaxal ñu bari mooy suite yi ñu war a jox rapport yi, parce que man jafe na rapport génn, ñu jàpp ci nit wala ñu tuumal ko, yoon dem ca ba jeex, seetal ko baa mu taqal ko. Bu fekkee seetal nañ ko wala ñu taqal ko, daan yi ca war ñu teg ko ci moom. Lu tax rapport yi du am suite ci sa gis-gis?
Xam nga, Sénégal dafa bëri ay cour de contrôle. IGE ci la bokk, OFNAC, IGF, yooyu yëpp, Cour des comptes yëpp, ñoom ñëpp daanaka mission saytu ni ñuy yoree sunu koom-koom mooy seen liggéey. Dañuy produire ay rapport. Dañu tàmmaloon d'abord que rapport dañ koy produire ci loxo président de la République la jëm, kenn du ko gis. Mais léegi alhamdulilah, am na rapport yu ci jot a génn. Mais bu ñu commencé ci rapport Covid bu njëkk a génn, Cour des comptes bu defee liggéeyam ba pare, te ma fàttali ni Cour des comptes du kuy sosal. Bu defee rapport ci li nga xamante ne yow yaa yoroon budget boobu, daf lay woon ne la: diw, xool naa lii ak lii doxul, nga joxaat la chance nga indiwaat ay correction. Boo ci indiwul correction yi, dana ko bind ba mu leer ne la: diw de, joxoon naa ko lii ak li, laaj bi tontuwuma ba délai bi ma ko jox jàll. Donc ci la ñuy door a produire rapport bi. Donc loolu la ñu tuddee rapport contradictoire. Bu loolu weesoo, dañ koy jébbal soit président de la République, soit Assemblée nationale, en fonction de service bu ñuy saytu. Mais gis nañ ni Sénégal, ci nu mu bindoo ci yoon, ministère de la Justice moom mooy déclencher lu ñuy tuddee poursuite, maanaam mooy tax ñu topp nit wala ñu bañ koo topp. Donc bi li ci gën a bees mooy ministère de la Justice bi coow li génnee, ministre de la Justice moo njëkk a génn di défendre ñooñu.
Ah, ci Covid.
Ci Covid bi. Benn mu teg ci ne li ñu jël sax daanaka 6 % la tool, donc xaw koo soofantal.
Je pense loolu ministre des Finances bi fi nekkoon moo ko waxoon.
Ministère yi fii ak ministre de la Justice yëpp. Man def naa ci émission ak benn ministre bi nga xamante ne moo ngi woon ci nguur gi. Def nañ ci émission wax ci, ma ne ko non, boo jëlee 6 % nga calculer ko ci xaalis, mu ngi toll ci 1 milliard ak li teg. 1 milliard boo ko tuddee ci benn lay doon, mais 1000 millions ak li teg la. Ñaata soxla la mën a faj ci fii ci Sénégal? Ñaata structure ñoo fi nekk yoo xam ne soxlawuñu 100 millions pour ñu mën a dox? Ñaata jeunes ñoo fi nekk? Boo fa tegoon ku nekk nga jox ko 1 million, mais 1000 millions, c'est 1000 jeunes qui auront un emploi, parce que DER joxu fi jeunes yi lu weesu 300 000 wala 400 000. Donc jëlal xaalis boobu nga séddalewaat ko jeunes yi, nga xool ñaata jeunes ngay employé. Bu dee li DER di fonctionner, xaalis boobu noonu lay fonctionner aussi. Donc loolu nekk benn mbir. Beneen mbir bi mooy ñooñu toppoon nañ leen, am na ñoo xam ne newoon nañ transfert nañu dossiers yi justice, mais ba tey justice bu mu leen dégloo benn yoon fa lañ ko géej a dégg li mbir mi fi mbir mi toll. Mais avant boobu, rapport IGE ci affaire Petrotim bi moo ëppale woon coow, moo ëppale woon xaalis. Mais la fa ñu mujj, un an lañ ci def, procureur génn ne classé na ko sans suite. Donc finalement, effectivement, dañuy naan xëy na rapport yi bu génnee coow rek la, mais dara du ci am suite. Mais am na beneen mbir boo xam ne am na ci solo, même bu amul suite, considérant que du am suite, bu amul suite, rapport yi au moins mun nañu retenir benn affaire, que tey jii am na ay tuuru sénégalais yoo xam ne ñu ngi woon ci nguur gi. Boo tappee seen tur Google léegi, rapport yi la lay génn. Donc kenn si ñun buggul sa tur feeñ ci lu mel noonu. Donc sa tur dafay ñaaw ba faw. Fépp fu ñu tuddee sa tur, loolu la ñuy xalaat, dootuñ xalaat lu baax, dootuñ xalaat lu rafet.
Waaw, mais pendant ce temps xaalisu réew mi moom.
Loolu d'accord naa ci.
Fekkee, hein.
Loolu d'accord naa ci. Foofu la ñuy xaar nag nguur gu bees gi.
Kii luubal moom daanaka pare na pour.
Dara, oui, nguur gu bees gi nag foofu lañ leen di xaar, parce que dafa am ay quatre éléments yi nga xamante ne moo leen tënk. Benn bi dafa di loo xam ne ay principe la yoon, ñoom engagé wu nañ ci signature Sénégal. Ñun ñi ñëpp suñu tur la ñu signé convention internationale yu jëm ci wàllu transparence. Moo tax fii structure yi saytu transparence ak loi yi dugg ci wàllu transparence bëri. Benn ñaareel bi mooy seen i engagement politique la ñoom. Mais tey jii, muy président Ousmane Sonko, muy président Bassirou Diomaye Faye, seen tur bu ñu leen déggee, mais ci loolu lañ leen xamee, ci dénoncer ay mbir yi nga xamante ne mooy luubal bi nekk ci nguur gi. Beneen engagement bi mooy lan? Mooy que ni ñoom ci seenu bopp, ci seen i programme bi yees bi tax ñu fal leen, loolu bokk na ci. Donc mu nekk demande sociale boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi ciy xaar, parce que tàmmal nañ ñu effectivement ay rapports yu génn, dara du ci tukkee. Donc ce qui fait que ku ne da ngay def lu la neex, rapport yi génn et puis voilà, nga dem te nelaw. Donc yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne tënk na leen tey ji, ba tax na yii dina am suite.
Mais est-ce que amul leneen lu leen tënkaat? Parce que bu fekkee dañ fa wuute nguur, toppi rapport am ñu ci tuumal tey, bu ñu jugoon di leen topp, est-ce que duñ leen jàppee chasse aux sorcières?
Non, gëmuma ni day nekk chasse aux sorcières, parce que Xam nga mbir mi Structure bu ne na def liggéeyam rek.
Même bu ko doonul it.
Justice moo am pour saytu ñi nga xamante ne tudd nañ leen ci laale nañu ak xaalisu nguur gi. Ñooñu na justice def liggéeyam, mais soxlawul ministre de l'agriculture ak ministre sport ku nekk dem ci télé yi di ci wax, seen yoon nekku ci. Ki nga xamante ne moom la yoonam nekk ci loolu na toppatoo loolu. Su ko defee ku nekk.
Problème Sénégal mooy da ngay dàq sàcc ba mu dugg sa biir kër.
Waaw.
Coowal foncier yi di fiy jiboon, ñu ngi ko doon jébaane.
Waaw.
Mais ñu ngi ciy tudd ñoo xamante ne ji tey ñoo ñi fi nekk ànd. Xam nga loolu it du neex a lijjanti.
Non, loolu xam nga Sénégal dafa am nu mu bindoo loo xam ne mooy tax yenn dossiers yi mu complexe ba ci wàllu guerre ak corruption yi yëpp, loo tax mu complexe. Mais xam nga nguur gi.
Topp nit ba am foo xam ne mënatoo sori.
Xam nga ñii ñu bees ñi fi ñëw dañu am leneen lu leen tënk boo xam ne millions de jeunes yi nga xamante ne ñoo voté ba ñu jàll premier tour, ñu ngi xaar liggéey la ñuy wut, liggéey ak lii faj seen i soxla. Dareen faju ko lu dul alalu askan wi.
Dem ci askan wi.
Amul leneen lu ko mën a faj. Yàlla du fi wàcc ba régler ñu su problème yooyu. Ñun ñoo bàyyi diw ak diw yóbbu xaalis Sénégal bi, amul problème. Bu ñu ko bàyyee, nañu xam ne problème yi taxoon nit ñi xeex nguuru Macky Sall bi fi newoon mooy tax ñu xeexaat leen. Te plus ñuy dem, plus jeunesse bi, plus sénégalais yi, askan wi di gën a exigeant ci ñi ñuy jiite, parce que nag nit ñi yeewu nañu, commencé nañ comprendre. Rapport yi génn na, xale yi léegi gis nga lu ñuy def, dañuy dem capturer partie yi nga xamante ne moo leen intéressé, ñu dem poster ko ci Facebook ak ci réseaux sociaux. Mais ñoo nekk en avance, ñoo nekk en avance. Ñun ak ñi nga xamante ñun la ñuy tuddee experts yi, ñu bëri si ñun defuñu effort boobu. Déjà lire nañu rapport yi, xam nañ lu ci nekk, mais ñu bëri si ñun kenn fësalu ko sur la place publique. Xale yi ñooy dem génneel seen i bopp mbir yi di ko fësal. Donc
loolu aussi c'est un pas de plus ci wàllu transparence.
Mais bien sûr, on parle plus là parce que population yi ñu ngi approprié wu. Ñun suñu liggéey mooy askan wi xam d'abord, mooy suñu première mission, askan wi xam seen i dërëm fu muy dugg fan la ak ban jeexital lay am si ñoom. Donc loolu déjà bu askan wi jëwee ñëlee jëwee commencé jëlee devant ba di publier seen i bopp seen i ay information, loolu jéego bu rëy la déjà. Ce qui fait que képp kuñ ku ci laale sa tur moom la ñuy waxtaanee bis bu ne ci réseaux sociaux yi.
Demba Seydi, laaj bu mujj bi mooy rapport yi jot a génn gum, loo ciy séntu?
Luñ ciy séntu mooy fan yi di ñëw rapport yi ñaari mbir la ñuy génnee: yorin gu baaxul, maanaam ci ay wàllu procédure yi diw respecté wu ko, loolu dañ ko war a corriger. Su ko defee ñi ci nekkoon xam ne ni ñu ko doon defee du noonu. Li nga xamante ne laale nañu ak xaalisu askan wi, ñu delloo ko ndànk, ñu bàyyi leen ñu ñibbi wala boog ñu téye leen, yoon def ci liggéeyam. Su ko defee ku ci mën a rembourser rembourser, ku ci mën a rembourser ñu téye la ba bis boo mën a rembourser wala ñu saisir say bien. Loolu la askan wi di xaar, loolu mooy suite logique rapport yooyu. Su dul loolu dañuy fay ay fonctionnaires ñuy saytu di leen indil coow rek. Amul nuñ fi saagawulee Cour des comptes ñi fa nekk. Am na fi direction boo xam ne Cour des comptes mos na fa dem, ñu dàq leen, ne leen ay politiciens encagoulés ngeen. Donc ñooñu mënuñu xëy bis bu nekk askan wi di leen fay seen i salaire weer bu ne, ay salaire yu baax, def leen ci ay conditions yu baax, ba pare ñu def liggéey boobu kenn du saytu rapport, waaye fekk rapport yooyu du mujj fenn. Donc loolu du am sens. Li ñuy xaar ci nguur gi mooy rapport yi nañ ko jox suite, li ñu war a corriger, lu ñuy tuddee mesure corrective, ñu apporter ko ci. Su ko defee ñoom ñu mën a recouvrer sax xaalis boo xam ne mën na régler seen yeneen soxla. Su ko defee ndaw ñi mën a am liggéey, ñu mu gis seen bopp, service essentiel yi ñu mun ko financer, lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu jëm ci éducation ak yeneen.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Demba Seydi.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di yaakaar ni liñ fi waxtaanee dina dal ci ay nopp yu baax, su ko defee sénégalais gis seen bopp.
Coordonnateur régional senior bu ONG Publiez ce que vous payez, moom la ñu doon àndal tey ci soir d'info, te dalal ko ci kanam tuuti naan ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla ñu yàlla dolli jàmm.